Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
D'accord, waaw, culture urbaine bu Diourbel comme ça ne dafa nekk fi mu nekk di yëngu quoi. En fait, mën naa ne promotion bi des na, mais am na ay nit ñu commencé liggéey ci loolu quoi. Mu ngi mel ni ay Baol Street Cypher, ay Yo Voice Combination, ay DJ yi fi nekk ñoo ngi commencé góorgóorlu ci affaire bi di teg tànk ndànk ndànk, mais des na ba léegi quoi. Waaw, su ma doon wax nag, des na ci côté artistes yi lay naan 70 % ci artistes yi la quoi, parce que artistes yi comme il faut que ñu créer ay affaire, ay fan buzz. Su fekkee da ngay jàng, ñi nga bokkal école, ñi nga bokkal classe, nga fexe ba ñoom ñoo xam ne yow artiste nga en fait, nga jëm leen a boole ci sa business. Comme ça classe boo romb war nga fa am ay fans, ay ñu la xam. Bërëb boo dem, su fekkee liggéeykat nga, fi ngay liggéey tak ñooñu nga war a njëkk a créer ñu nekk say fans et tout ça, parce que loolu moom mooy doxal affaire bi quoi. Nit li ngay def, da nga war a fexe ba ñëpp xam ne diw lii lay def, après nga doog a wane sa xereñte, sa leen nag leneen quoi. Donc des na ci artiste bu baax a baax a baax quoi, il faut que.
Waaw, non, promotion bi moom, mën naa ne bu weesoo li ci centre culturel di jéem, gisuñu ko feneen. Ah, amul feneen fu muy jóge, amul feneen fu ñu ci mën a gis ne promotion mu ngi ci am.
Waaw, Diourbel day mën naa wax ni loolu xaw na fi sooxe tuuti, parce que tamit acteurs yi dañ leen bàyyee seen bopp. Donc mën naa wax ni amuñu ay taxawu daal. Donc ba tax na ni ñu war a yëngatoo, yëngatoo wuñ ko. Tey ji ni ñu war a yëngatoo dëgg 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 dëgg, yëngatoo wuñ ko. Te loolu mën naa jàpp ni ñoom ci seen bopp am nañ ci responsabilité, parce que war nañ mën a wane plus de détermination, plus de courage, plus de volonté ci li nga xam ne bi ñoom ñu ngi koy liggéey, parce que am na ci ñenn ci ñoom ne bi ñu ngi démarqué wu di def seen liggéey ni mu waree. Mais ñi ci ëpp, soo xoolee, voilà, bu ñu leen jàppale woon dana tane. Donc dana gën a tane. Et puis que voilà, dafa manqué tuuti tamit ay espace de diffusion. Soo xoolee Diourbel, fu ñuy defee yenn activités culturelles yi, sooy xool tamit dafa xaw a manqué tuuti, dafa xaw a manqué tuuti infrastructure culturelle. Loolu tamit xam, je crois que bokk na ci li nga xam ne bi dana tax artistes yi duñ mën a produire wala duñ mën a def ay spectacle wala ay produits comme ni mu waree.
Promotion de la culture d'une manière générale, bon, mënu ma wax ci culture d'une manière générale, parce que ku ci nekk domaine bi nga nekk ci nga mën a wax, mais culture bi ma xam mooy culture urbaine. Moom defe naa ni promotion bi, à part yéen ñi ci nekk di ci liggéey ak artistes yi liñ ci jot a def ak animateur liñ ciy def, doxul quoi. Ñi ci war a jàppee, ñi ci war a jàpp, jàpp ñu ci, ñi ñu war a jox loxo, joxuñu ñu loxo. Moo tax affaire yi ba léegi boo xoolee day stagné. Gars yi nañ ko pousse ba mu def nii, mais pour ma ak ci sama bi problème lay doon quoi.
Promotion culture bi day moom, Diourbel xaw na fi am, xaw na fi des tuuti daal, xaw na fi des lu bare bare sa laay wax, ndax boo xoolee artistes fi nekk yëpp, artistes yi nga xam ne ñu ngi leen di gis au niveau national ak international, mën naa wax ne mënul leen, mais xëy na li leen wutale mooy jàppale bu moo xaw a manqué daal. Waaw, xam nga ñooñu dañoo am benn point bu nuy dañuy boo leen waxee dana artiste jubóowuñ, te su ma juumul artiste jubóo na, ndax ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax su ma juumut mosuñu fee gis ay artistes yoo xam ne dañuy xeex ci mbedd wala ñu ngi xuloo ci mbedd. Lu mën a am it, xëy na potum biir lañ koy def, ña ko war a yëgu ko yëg, ña ko war a yëg duñ ko yëg, parce que nag àddina moom mbooloo saa bu nu àndee rek yenn saa yi dina xel dem ay jàppal bàyyil, mais teewul ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais bu dee maire yi moom, man wax dëgg Yàlla mosuma génne kaset ba nga xam ne nii waa maire dañ cee dugal seen loxo. Loolu moom fàttaliku ma ko. Xëy na nag kaset génne bëriwut, mais daal li nga xam daal jàpp naa ko moom ñu jàppale ko juga côté boobu moom waa conseil départemental la.
Loolu kenn mësu ci jot. Man mosuma gis nit bu nga bu xam ne bu ma xam man bu mën a jot na ci affaire yi quoi. Loolu moom te en fait ñun ñoo ngi dem di ko jëlee. Man sama concert boobu ma ci def rek, bind naa dugal fépp, dugal naa conseil départemental, dugal naa mairie, mais xam nga mooy loolu quoi. Diourbel fii nii autorités yi jàppuñ ci culture bi quoi. En fait xamuñ sax la mooy culture, en fait xamuñ ko sax, defuñ ko sax seen ité.
Musuma ko jot, musuma ko jot, non, musuma ko jot te gisaguma ko jot. Mën na du ma mën a ne nag kenn musu ko jot, peut-être man nit mën na ko jot te du ma ko yëg. Moom musuma ko jot, musuma gisit ko jot.
Loolu man, ah, je crois que mosuma ko gis. Waaw, mosuma gis vraiment mairie wala conseil départemental di joxe ay subvention artistes yi. Daan na am budget, dina am budget certainement pour la culture, mais en général peut-être xëy na peut-être dañu koy dugal feneen wala ñu wala xañ na. Mais pour man dañu war a recenser les activités culturelles yi fi am de grande envergure, ñu jàppale leen. Donc ñu jàppale leen wala teg ci loxo. Donc kuy jël ay Initiative mairie ak conseil départemental jàppale la. Xañ na buñ mënta jox chaque troupe wala chaque groupe une subvention, ñu xool ñi nga xam ne bi ñi ngi def ay activités, ñu accompagner leen. Je pense que loolu c'est important parce que tamit culture, su nekkee une compétence transférée te way culture mënuñoo jot ci seen ay àq, donc dafay xaw a compliqué. Waaw, dafa xaw a doy waar tuuti. Donc su ma sañoon daal, les collectivités territoriales jéem gën a def plus d'effort, jege artistes yi, jege acteurs culturels yi. Waaw, comme bëri nañ tellement ba peut-être xaj na mënoo jox kenn ku nekk 100 000 wala 250 000, dina bari wala affaire yooyu te doo ko mën a dajal. Mën nga xool ñi fi def ay activités wala ñi soog a door ay activités yoo xam te ne bi c'est des activités prometteuses, donc ñu accompagner leen. Ku mel ni Diaw Bache mi ngi def son festival, ku mel ni Kaggu mi ngi def Bawol Cypher, ku mel ni Xaa Supaniga mi ngi def Your Voice, et cetera, et cetera. Ñu jàppale leen, ñu à chaque fois bu année bi jeexee ñu jël un budget donc réservé à ces activités là ku ci jotle rek ñu jël as tuut jàppale la ko ci sa activité, ba pare ñëw nag jëmmal ko. Je pense que loolu daf ci am solo. Waaw, daf ci am solo trop quoi. Mais artistes yi daal vraiment dañ leen, ils sont laissés à eux-mêmes quoi.
Waaw, ñun def nañ concert deux fois, je pense. Deux fois yi ñu def concert yëpp, première fois bi dem nañ baagante bureau mairie ak buntu kër monsieur Malick Fall. Man nag déw moon, mais fekkuma fi woon du moins, mais gars yi fi newoon doon dox démarche yi, dem nañ fa multi reprise, ñu leen di jox rendez-vous, mais après musul aboutir quoi. Man personnellement musuma gis ku def concert, ñun musuñu cee am, mais musuma gis aussi ku def concert fii nii Diourbel, maire bi jàppale la quoi. Te loolu suñu droit la, suñu devoir mooy ñu participer. Ñu ñuy participer mooy ñu def ay artistes la, ñu def ay événement, loolu mooy suñu devoir. Ñu ngi def, ñu ngi jël salle bi, ñu ngi fay caution, ñu ngi def li ñu war a def. Ñoom tamit li leen war a suñ mooy suñ li leen war, ñoom tamit dañ ko war a def. Mooy li nga xam ne dañ koy voté, budget boo xam ne dañ koy voté pour culture, ñu koy jox artistes yi, ku ci nekk, ne serait-ce que ku ci nekk, même bu dee benn 20 000 francs bu ñu lay jox booy teg sa concert tamit, ñu jàppale ko. Mais musuñu gis, man personnellement musuma gis aide bu jógee foofu jëm ci artistes yi, musuma gis aussi benn artiste boo xam ne wax na ne mairie bi am nañ luñ ko jox. Vraiment loolu moom c'est quelque chose que nous déplorons quoi, te war nañu ci jàppale bu baax.
Waaw, Diourbel de boo xoolee fi mu nekk nii, benn salle moo fi nekk buy tax te salle loolu moom mën naa xam ne salle am mbaar la rek, verdure moom moo fi nekk comme salle boo xam ne nii tey mën nga fa dem pour def sa programme. Bu fekkee jamonoy nawet la moom day fomm. Saa bu amee programme bu tombee ak jamonoy nawet muy taw, day fomm. Deuxième mooy fu mel ni CREPS, troisième mooy fu mel ni centre culturel. Mais salle boo xam ne daal tax ñu naan salle spectacle moom amut Njaaréem ci kaw gàttal, wala boog man xawma ko fi.
Diourbel amul salle de spectacle, amul dara. Loolu moom déjà ñëpp xam nañ ko. Picc sax xam nañ ne Diourbel amul salle de spectacle, amul salle publique, kii place publique amuñu ko. Suñ génnee amul fu ñu dem, amul rien rien. Diourbel ci boppam nekkul salle de spectacle la amul, mais dara la amul, parce que ñi fi nekk war a def dara ci dëkk bi gëmuñu dëkk bi sax, gëmuñ ko sax. Ñoo ngi dem feneen di fa investir, di nëbbatu, di def seeni affaire quoi. En fait bëgguñ sax dëkk bi. Te ab dëkk su la defee li nga doon, en fait da nga ko war a delloo njukkal quoi. Amuñ fu ñu jëm, xale yi amuñ fu ñu jëm. Fii ku reer da nga tëdd, parce que soo bëggoon génn sax doo am fooy dem. Côté autorité yi bëgguñu jàpp ci culture bi. Léegi jàpp nag nekkatul la nga xam dañ leen naan ay jàpp leen ci, da ngeen ci war a jàpp quoi, mais dañ leen di forcer par force ñu def ko quoi, parce que dañ fi nekk am benn budget bu nga xamante dafay dugg pour culture. Dañ leen fi nekk jox leen dëkk bi ñu jiite ko, parce que dañu war a doxal yëpp. Loolu noonu liggéey boobu dañ koy def wala ñu dal seen kaw. Amatut négocier, amatut may, te déjà xeex bi commencé nañ ko.
Am na aussi ay entreprises yu fi nekk yoo xam ne bi mën nañ nekk ay mécènes, mën nañ nekk ay sponsors, ay partenaires pour au moins faire la promotion de la culture à Diourbel. Mais entreprise yi aussi en général, Diourbel dafa am un statut assez particulier quand même. Donc loolu mooy tax xañ na peut-être entreprise yi duñu investir ci cinéma, duñu investir ci musique, alors que waroon nañu ko mën def tamit quand même, jàppale acteurs yi, jàppale acteurs artistes yi, n'est-ce pas? Loolu dafay tax ñoom seen produit donc gën a dem, seen entreprise gën a ñu gën ko xam, donc et que Diourbel il gagne quoi. Donc ci fànn yëpp. Donc di wax acteurs culturels yi rek ñu gën a am plus de volonté, plus de détermination. Ñoom aussi mën nañ, ils peuvent aller aussi vers ces gens là tamit, diis leen seen i soxla. Ñun buñ toogee rek tamit benn instant tamit aussi mën na doy waar. Et puis que voilà, jamono bi aussi toll nañ jamono internet lañ toll. Donc jamono internet lañ toll, presque tout se passe Sur internet. Donc spectacle vivant, ça se raréfie de plus en plus. Les gens, ils ont tendance à tout balancer sur internet. Donc ñoom tamit ñu def pareil aussi pour que, parce que jamono aussi buy dox da ngay doxal nag moom, parce que ci jamono technologie lañ nekk, ci jamono digital lañ nekk. Donc ñu def ci ay formation, tàggatu ci ba nga xam te ne bii c'est des produits, ils peuvent les vendre via l'internet quoi.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.